Fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi, ñi bokk di ko wéttalikoo ci weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di weeru alquran, di weeru njëggalu Yàlla, di weeru taataan yërmande Yàlla, di weeru libéré mbooleem ku ko teral taxawee ko ci safara. Dëxal yu rëy yooyu yëpp yonentu bi dëxale ko ci, jëlee ko ci boromam. Yal na Yàlla boole defal ñu ko ñun ñépp, defal ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Beesal yërmandeem ju amul àpp ji ci jàmbaaru lislaam ja Mawlaaye Sidi Muhammadul Amin Ñas, sàmm njabootam gi, taxawu leen ba fépp fuñ bëgg liggéey ba yegg rek, Yàlla nañ ko paasale foofa. Xam naa ñi ngi ci daaraay démb yi jur daaraay tey rek. Ba tey ñi ngi tànn benn ndongo bu ñu tuddee Babacar Mbay, mu bàyyee ko ci Mahad Aboubacar Siddiq, war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Xasbuk, sadaqallahu alazim. Tabaarakallaahu ci aayaat yu am solo yooyu mu jàngal ñu ak njàngin wu rafet bi. Ndeysaan dafa xaw a dër te alquran moo demee noonu. Yal na Yàlla wàccee barke bi ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def ayaatu zikri yi ci sa dënn bi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu bëgg a mel ni ayaat yooyu mu jàngal ñu, Yàlla ngi ciy tudd xéewal yu rëy yi mu may suñu maam ju tedd ja, Sayyiduna Ibrahim. Waxoon naa la démb, moom la Yàlla dogal mu nekk junji bu mag ci wéetal Yàlla. Ndam li ko ci Yàlla may ak taxawaay bi ko ci Yàlla may, néew na kum ko ci may ci yonantu yi. Mooy bàyyi mbooleem yonantu yi bim juddoo ba Ci sayyiduna Muhammad yonentu boo fi fekkati rek yonentu Yàlla Ibrahima mooy baayam, mooy jaddul anbiya, la nee nga ne mooy abul anbiya. Yonentu Yàlla Ibrahima moomu waxoon naa la démb, Yàlla examen na ko ci jëmmam mu at mi, mu examen ko ci alalam mu at mi, mu examen ko ci njabootam mu at mi. Ñett yi nag ku ci at mi mérito nga nekk di xaritab Yàlla. Waaye sa xol bi bu ci njaboot amee cër bu ci Yàlla amut, Yàlla du la xaritoo. Sa xol bi bu ci alal amee cër bu ci Yàlla amut, Yàlla du la xaritoo. Sa jëmmi bopp ji ngay faral di fëgg sa dënn naan sama bopp ma la gënal duwut bañ naa la, feek mi ngi nekk ci yow Yàlla du la xaritoo. Waaye Ibrahima ñett yi yépp Yàlla examen na ko ca, mu summeeku ca ba jeex tàkk dese Yàlla. Moo tax fu ko Yàlla tuddee rek innahu huwal awaab lay wax, innahu huwal awaab. Ibrahima daal delluwaa kon la ci boromam. Ibrahima moomu nag xéewal yi ko Yàlla may gannaaw bi mu ko takkee xarit, muy doom yu baax ak sët yu baax. Te xam nga njaboot gu baax ku ko Yàlla xas may deselatu la dara. Moo jara sonne, moo jara ñaan. Baax li muy jafe-jafe, baax le ko gën a jafe. Baax le li muy jafe-jafe, baax le ñépp ñu soqee ko ci yow moo gën a jafe. Ndax ñaareel ko am koy feeñal du ñàkk mu am ñooy nëbbu. Te sa liggéey lu mu rëy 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 nga sémbal ko lislaam, sémbal ko diina ji, sémbal ko réew mi, bu la Yàlla nattoo njaboot gu bon rek sa liggéey bi yépp yàqu. Moo tax Yàlla ne yàgg naa fekk luy dund ma génnee ci lu dee, waaye yàgg naa fekk lu dee tamit ma génnee ci luy dund. Bu ne yuxrijul hayya minal mayti wa yuxrijul mayta minal hayyi, mooy mën naa fekk ku baax di nitu Yàlla ku mag ma génnee ab wuyu ci gannaawam te doo ca man dara. Wala yu jur la nga ñu nga nekk doomam di ab wuyu. Mbooleem luy xeeti mbon ku ko xool ci yow rek gis ko ci. Nekk koo xam ne da nga nekk ku bon kuy dagg bokk, wala nga nekk ku bon kuy moy di njaalo, wala nga nekk ku bon kuy naan sàngara, wala nga nekk ku bon lépp luy xeeti mbon rek ku ñëw gis ko ci yow. Loola nag bu la ci Yàlla musalee ci sa njaboot mel ni nga mel mbaa ñu gën la, wax dëgg Yàlla loolu maqaama bu rëy loolu Yàlla defal Ibrahima. Moo tax mu ne yonent Yàlla Ibrahima moomu wa wahab naa may nañu lahoo ñeel sayyiduna Ibrahima doom ju ñu tuddee Isxaaqa, muy ku baax. Wa Yaquba may nañ ko Yaquba muy sëtam di ku baax. Ku lan ñoom ñépp hëdëy naa gindi nañ leen. Wa nooxan noox ba tey hëdëy naa gindi nañ ko. Min qablu njëkk dikk ak yonent Yàlla Ibrahima, noox moo jiitu yonent Yàlla Ibrahima. Wa min zuriyatihi tukkee ko na ke njaboot ak yonent Yàlla Ibrahima ga Daawudu Daawud sëtam la. Wa Suleymaan ak Suleymaan, wa Ayuba ak Ayuba, wa Yuusufa ak Yuusufa, wa Muusa ak Muusa, wa Haaruna. Wa kazaalika naka ñooñu ñëpp na defal nañ leen lu rafet te danañ leen ko fay, waaye naka noonu tamit la ñuy fayee na gis la ñuy fayee muhsina way rafetal ña. Wa Zakariya Zakariya, wa Yaxya ak Yaxya, wa Isa ak Isa, wa Ilyas ak Ilyas, kullun ñoom ñëpp mina saalihiina bokk nañ ke ñu baax ña. Wa Ismaila Ismaila, wal Yasa ak Yasa, wa Yunus wa Yunus ak Yunus, wa Luutan ak Luut. Wa kullan ñoom ñëpp ma tudd noonu faddal naa gënal nañ leen alal aalamina seen mbindee fi jamono ja. Wa ba tey gënal nañ min abaayihim lenn ci seeni baay, waaye duhul ñëpp. Wa min zuriyatihim ak lenn ci seeni njaboot, wa ixwaanihim ak lenn ci seeni mbokk. Wajtabaynaahum tànn nañ leen, wa hadaynaahum ñi gindi leen ilaa siraatin jëmee leen ci yoon mustaqim wu jub kocc. Dhalika yoon woowu ma gindi leen muy wu jub kocc wa hudallaahi mooy njubal Yàlla. Yahdi mooy gindee bihi ci njub googu man yasaaw ku ko soob min ibaadi ci ay jaamam. Walaw asrakoo ñii ma tudd ñëpp buñ bokkaale woon Yàlla la xabita di ko doon sippeeku xanu walis leen maakaanu lañ nekkoon yaamaloon di ko jëf, ndax bokkaal day sippi jëf. Ulaayka yooya gaay nag lay wax si. Kon gis nga Ibrahima ngoog Am na ñaari doom ñoo gën a siiw ci doomam yi, waaye du ñoom rek, am na yeneeni doom, waaye doomam yi ñaar la ci alquran tudd, mooy Isxaqa ak Ismaila. Ñoom ñaar ñoo ci gën a siiw ci ay doomam. Su ko defee fii nag ci aayaat yi ba muy tudd Isxaqa la tudd, tuddut fii Ibrahima, tuddut fii kon Ismaila. Waaye Ismaila boo dàqee silsilaam fa la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di soqeekoo. Loolu moom la ko Yàlla defal. Mu tudd sëtam ya Yaquba ci la bokk, ku baax kooku ñuy wax Israilu, moom meññi bani Israil gi ngay dégg yépp. Moom da Yaquba mooy turam, mais ñu koy dàkkantale Israilu. Moom nga jàng fële ci Ala Imran, illa ma harama Israilu ala nafsihi. Foofu mooy Yaquba. Waaye am na beneen sët sëtaat muy Yuusufa. Yuusufa mu baax moomu sët sëtaatab yonentu Yàlla Ibrahima la. Moom la daan yonentu bi toog ba ci kanam mu ne alkarimu ibnul karimi ibnul karimi ibnul karim. Ñu ne ko waaw, ñeent ñu tedd ñi ngay lim mooy kan? Mu ne mooy Yusufa Ibnu Yaquba Ibnu Isxaqa Ibnu Ibrahim. Mu ne daal ku tedd di doomu ku tedd di sëtëb ku tedd di sët sëtaat ci ku tedd, kooka mooy yonentu Yàlla Yusufa, ku tedd la. Baayam di Yaquba ku tedd la, maamam di Isxaqa ku tedd la, maamataaram di Ibrahima ku tedd la. Te xam nga ñeent yooyu yombul de. Ñeent ñi ñëpp ay yonantu lañ. Yusufa di yonantu, yonantu boo xam ne mursal la. Yaquba mi ko meññi di mursal, Isxaqa mi ko meññi di mursal, Ibrahima mi ko meññi tamit di mursal. Kon boole ñeent ñoo xam ne ñëpp a tedd, loolu la Yàlla defal Yusufa. Mu ne tamit Noox nag moo leen jiitu. Yonentu Yàlla Noox waxoon naa la diggante moom Ibrahima li fa dox ci ay at, moo leen mag fuuf. Gannaaw bi Ibrahima ba yonentu Yàlla Noox demee, gannaaw si gi lu diir bu yàgg ci la yonentu Yàlla Ibrahima door ñëw. Moo tax mu ne wa nuuhan hadaynaa min qablu, ay maanaam njëkk dikk ak Ibrahima. Waaye nag min zurriyati damir jooju yaa ngi koy delloo ci Ibrahima. Ibrahima bokk na ci njabootam nga Daawuda mu baax moomu Yàlla waxoon yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil xaq. Suleymaan di doomi Daawuda ba tey ci sëtam ya la bokk. Suleymaan alquran tudd na ko, ñii ñëpp waxoon naa la ci tafsir yi romb, kenn ku ne ci ñoom ñaata yoon la ko alquran tudd, waxoon naa la ko. Su ko defee tamit Suleymaan ci yonent yi ci sët ya la bokk di ku baax, moom tamit alquran tudd na ko. Wa Ayuba ak Ayuba mu mën a muñ moomu, ak Yusufa mii nga xam ne nag sët sëtaat la ci Ibrahim. Muusa door a ñëw, Haruna naka noonu. Mu ne ñii dañ daan def lu rafet, te man nag ku def lu rafet ma fay la. Sakariya ñëw, Yaxya ñëw. Yaxya alquran tudd na ko moog Sakariya yépp. Zakariya mooy baayu Yaxya. Yaxya moom sonnuta am soxna, sonnuta sax am doom. Su ko defee nag mooy innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. Isa ngoog ñëw na, Ilias ca la bokk, ñoom ñëpp dañoo baax. Gis nga Yàlla dayoob taggab Yàlla ci nit mi ngi ne mooy ku baax rek. Moo tax booy tagg nit ki ba ne ku baax la rek, baatab baax ismu jaami la, bàyyeetu dara. Koo tagg ba ne diw ku baax la, soo xeboo daane sa tagg wa, foofu la tagg yam. Yàlla yonentu bu muy tagg ñaareel rek, bu ne innahu mina saalihiina rek, tagg wa daanu na, ndax foofu la tagg mën a xem. Waaye aka baax di ko dolli xaat dara mbaa nga koy jéem a saraa, jëratu ko, foofu la tagg xem. Yàlla ne naka noonu Luut mu bëri natt moomu ca nitam ñu bon ña, ak Yasaxoog Yunus, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Naka noonu niñ baaxlee, niñ baaxee ni laa leen baaxalee ak lenn ci seeni bàyya ak seeni njaboot ak seeni mbokk, ma tànn leen, gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Waaye man ko xam fulla laa, ñii ñëpp li ñuy baax baax, buñ ma bokkaale woon ak kenn ci pas-pas, wala ñi bokkaale ma ak kenn ci wax, wala ñi bokkaale ma ak kenn ci jëf rek, seen jëf yu baax yooyu mayit ba naan ñu baax lañ, lépp laay sippi yàqu ko. Ndax kat bokkaale moom dafay sippi jëf. Moo tax kon li gën a gaaw ci sippi sa jëf ji rek mooy nga bokkaale Yàlla. Yàlla nag mu ne jox naa leen loolu ñoom ñii, mu ne jox naa leen kitaab, moom lay wax siwaat nii.
Moo tax mu ne ulaayaka yooya gaay allazina mooy gaay ya nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ya wal xukuma ak xatte ya ca nekk wa nubuwata jox naa leen nubuwa. Fa in yakfur bu weddee haawulaay gaay yi nekk fi tey ca Madina ak Makka bihaa ci kawteef yu rëy yooyu ma joxoon yonantu yi paase woon ak téere ya, faqad wakkal naa wakkil na ñun Yàlla xawma nit ñoo xam ne lay soo déet ñoom bi kaafirin ñi ay ñi way weddi bihaa ci kawteef yooya. Kon faqad wakkal naa bihaa xawman wakkil nañ ay nit ca kawteef yooya lu mu yàgg-yàgg ñoom duñ ko weddi. Ulaayka yooya gaay la si ne mooy gaay nga xam ne hëddaa gindi na laahu Yàlla, maa leen gindi ñoom ñëpp. Kon nag yow yonantu bi faqtadi na nga roy bi hudaahum ci seen njub ga, royal ci ñoom. Gis nga ko mu ne ñooñu ma tudd ñëpp. Ibrahima ak suxufam ya, suxufu Ibrahima wa Muusa ku ne jàng na ko. Su ko defee tamit yonentu Yàlla Isa ak linjiilam ba, waaye ñu mel ne yonentu Yàlla Daawuda ak Suleymaan ak Sakariya ak Yaxya ak ña jaar ci ñoom diggante boobu dañ leen di wax yu xaat Tawreet rek mu nekk lu ñuy jëfandikoo. Ci Tawreet la ñuy sukkandiku, waaye nag nekkul ne ñoom dañoo xam beneen téere bu dul Tawreet. Moo tax kon ñooñu la Yàlla nag ni ñëpp maa leen gindi. Yow yonentu Yàlla Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg nga roy ci ñii nga xam ne ñoo la jiitu woon. Kon ci ngay yëgee ne nit ki mënul ñàkk idole. Ku bëgg a nekk ci kanam fokk nga gis ku baax, jikkoom doy la, xam-xamam doy la, maandoom doy la, nga def ko muy sa idole nga di ko roy. Waaye réew muñ mënt mu mën a doonati, bu ñu amul magi démb yoo xam ne xale yi tey ci la ñuy war a mën a sukkandiku rek, xale yooyu duñ mën a dem mukk. Repère mënul ñàkk ci àdduna bi. Kon nag moo tax Yàlla nettalil ko démbam ngir bëgg mu mën a liggéey tayam pour ëllëg a mën a jàkk. Parce que ñii mu lim ñëpp magi démb lañ. Mu jël yonent bi nag ne ko royal ci magi démb ñii ndax nga mën a baax le tey, bu ëllëgee sa ëllëg mën a jàkk. Kon loolu la ko xamal. Boo demee ci benn téere bu Seydunaa Sukayru liggéey yónnee ko fii ci Sénégal, góor ak Yàlla gu tedd maam Khalifa Niass ne ko saraaxal ma ko, sa xam-xam doy na ma. Ba mu ko saraaxee dafa ne de wax na ci ne aaya bii muy ulaayka lazina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi mooy aaya bi gën a tegtale ci alquran ne mbooleem yonantu Yàlla yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Ñu ne ko nu mu ko tegtalee, mu ne may yi tasaaroo woon ci yonantu yépp moom kenn moo ñëw ramassé leen mu dagee ci jëmmam ja. Moo loolu rek mooy tekki ne moo leen gën ñoom ñëpp. Waaye mu ne yeneen yonantu yëpp kenn ku ne ci ñoom dafa am may gum jagoo walis moromam. May googa nga jagoo bu la ci sa morom fekkee rek nga lottal ko, sa morom tamit may gam jagoo boo ko ci fekkee rek mu lottal la. Waaye ñoom nag may yañ jagoo woon yépp la Yàlla ramassé dagale ko installé ko ki jëmmi Sayyiduna Muhammad. Moo tax mu ne aaya ji moo tekki ne, moo tekki ci alquran aaya ju tekki ne yonantoo gën mbindee fi Yàlla yépp. Ndax boo jëlee ci yonantu yi ku mel ne yonantu Yàlla Muusa, Yàlla ko may jikkooy jagoo ak lu ñuy tuddee jàmbaar muy sajaa. Yonantu yëpp jàmbaar lañ, waaye Muusa kenn du moom ci njàmbaar. Ñaareel bi yonantu yëpp mën nañoo muñ, waaye boo jëlee ku mel ni Ayuba kenn du moom ci mën a muñ. Yonantu yëpp mën nañoo sant Yàlla, boo jëlee ku mel ni yonantu Yàlla Suleymaan kenn du moom ci mën a sant Yàlla. Demeet ñoom ñii ñëpp nag seen may yooya bam tasaarooxee ci ñoom, yonantu bi moo ñëw ramasser sant Yàlla ak yonantu Yàlla Suleymaan nga ak.